Fës ci ëttu yéenekaay la leen daal di dégtal. Les Échos lañ koy daal di doore ak yokkute ci limub askan wi mi ngi daal di toll toftal 868 doomu aadama. Nee nañu yokk nañu ci askan wi diggante atum 2023 jàpp atum 2024. Loolee nag dañu daal di gis ne Ndakaaru mi ngi ci daal di dajale lu toll ci 100 boo jël 22 ci yokkuteeg askan wi. Loolee la ñu daal di xamle, waaye tamit ñu daal di jigéen ñi toll ci wàllum njur. Loolee daal nay dem tamit ci lim bu takku, dem na kon jamono ji ci 4 million yu tegal 600,000 ak 75,000 yu daal di toftale 751 ci ay soxna yu ñu ne ñi ngi daal di toll ci wàllug njur jamono jile. Ñu daal di wéy di ba tey, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ab nataalam seet nañu ko ci Les Échos yi ni kay. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jano ak taskatu xibaar yi la daal di gonte nekki démb. Moom nag daal nay gàkkal derub président Macky Sall, waaye tamit kañ bàkk bu baax a baax, daal di gàcc ngalamal, jaajëfal ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, toftal ci tamit daal di artu jëmale ci wàllu ko yoon. Le Soleil yéene kaay, nataalu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu yànj lool, wàllu ko koom gi, wàllu ko yoon, démocratie, dialogue social bi ak digganteem ak bitim réew. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi yëpp wër na ko ak taskatu xibaar yi. Enquête yi ni kay, wàllu ko yoon ak naka lañ koy daal di joyantiwaate, di maanaam daal kon naka lañ koy yëkkatiwaate, waaye tamit ay joyanti ñeel li nga xamante ne moo di mbirum politique. Loolee nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dal na ci dikkaat. Yi ni kaay gi di Sud Quotidien, président amal jano taskatu xibaar yi, lépp kon dal nañ ko koy laaj, tontu na ci tamit kem kàttanam. Waaye tamit grand panel moom daal di dikk ci rapport Cour des comptes bi, bor bi nga xamante ne nee nañu Sénégal da ko daal di làq, ak FMI tamit daal di kon nangul càkkute fukk ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa APR. Ñu daal di wéy di ba tey ak phase 2 bu PAVIE DER daal di kon tekki ci ak nafam lu toll ci 107 ci ay milliards ci suñu koppar. Walf Quotidien moo ko xëy daal di bind. Walf Quotidien, tolluwaay wàllu ko koom gi, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di cay addu ne nag laaj na ñi daal di dem fa suñ kéemtalaay kattan, takk biir yi, waaye tamit fas yéene dékku lépp lu di ay jafe-jafe. Kon loolee la daal di xamle moom son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yéenekaay gi di Vox Populi ne dem na ci 6,000 yu tegal 96 ay civil ak ay militaire, ay tamit 290, 200 yu tegal 97 ci ay oto ak 148 ci ay moto yu toll. Dem na tamit ci 14 ci ay aéronef yoo xamante ni tamit daal nañuy feggal ci ñoom 66 ci ay gawar doon ay fas daal nañuy maaj nekki démb ci Ndakaaru. Yéenekaay gi di Vox Populi moo ñu ko daal di xamal. Loolee kon la daal di xamle suba tey wile bilan ak nag la mu daal di dëgmal ginnaaw benn at ci njëmbaxtalu ko nguur gi. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngay daal di kañu, waaye tamit jàpp ne kon daal amut lenn loo xamante ni lay kon def na ko ni ak njombe, waaye lépp loo xamante ni luy njëriñal askanu rek daal na ci daal di taxaw. Yéenekaay gi di Vox Populi xi daal dañu koy dégtal. Libération yéenekaay moom daal di dikk moom itamit ci li nga xamante ni moom moo di wàllug fisc bi, wàllug impôt ak ni nga xamante ni moom lañ daal di jógalaate ci seen taxan li nga xamante ni moo di wàllug koppar ci réew mi ak ñi nga xamante ne war nañ leen a laal ta war nañ leen a këppatal ngir rek daal di am li nga xamante ni moo di ay koppar, ginnaaw ba ñu jàppee ne seen ko nekkin am na lu ci jaarul yoon. Lii kon mbokk yi moo daal di gën a fës ci ëttu yéenekaay yi des di ko yaatal.